Nuyu nañ la.
Fay naa la, soxna si, lu bare bare.
Baa li nga def xeeboo?
Noo ci àddina duma ko xeeb, sant sëriñ, sant Yàlla la, waaw.
Tey nga nekk waa Thiès, ngeen di def benn festival boo xam ne chaque année la ñu gis la fi. Lan moo waral tey sa teewaay?
Waaw, dañu nekk ci festival bu Thiès, donc cela fait 8 ans ñu nekk ci. Donc ñun ñooy membre association bu ARCOTS, muy Association des artistes comédiens du théâtre sénégalais. Du coup, sama taxawaay li ko si nekk, li ma si nekk si association bi, man comité commission communication bi laa nekk, adjoint wu Bella Sène mi présidente bi. Donc ma am ci ndomb boo xamante ne ni bu ñu xewlee lu toll nii, defe naa ni pàcc bu bari maa ko ci gën a yittewoo. Maa leen waroon dalal yéen, donc maa waroon lijjanti tamit seen accréditation, puisque man maa géré, man maa nekk ak man ak yéen ñoo lié. Donc communication ak yéen moom, defe naa ni benn mbuus la. Donc loolu moo ci sama taxawaay ci association bi. Et comme ni ma la ko waxee léegi, def na 8 ans ñuy organiser festival. Donc chaque année muy progresser di màgg. Boobaak léegi gis nga artistes yi ñoom ñëpp ni ñu génne, même mag ñi dañu génn, suñu doyen yi. Donc mi ngi noonu, ñu ngi ci suñu festival daal di ko vivre.
Mais namm nañ la ci loo nekk, yàgg nga bëggal, yàgg nga ñu bëggal, mais instant yi gisatuñ la si benn théâtre ak si benn série. Xanaa da ngaa bàyyi?
Man comédien laa, moom laay doon ba ilaa yow mi diin.
Mais instant yi si lan nga nekk?
Xam nga yaa ngi Info Réew Mi, bu yàggu rek waxtaan naa ak yéen. Donc man artiste laa, comédien laa. Dama xawoon a jàpp tuuti parce que nit buy liggéey ci dara dafay aajowu des fois mu gëstuwaat liggéeyam. Li tubaab di wax, il faut reculer des fois pour mieux sauter. Donc du coup dama nekkoon di def formation renforcement de capacité théâtre sur scène ak formateur en théâtre, def aussi leadership, def théâtre jeune public, def genre aussi marionnette. Donc nekkoon ci branche yu bëree bëri à la fois. Donc moo tax ñu may xaw di gëj di gis, mais dama leen di rassurer rek ñi nga xamante ni je les intéresse. Maa ngi ni dawuma, daayuma, delluma ginnaaw. Dama dem jàngiwaat, gëstuwaat pour bu ma ñëwee ñëw ak beneen facette, ngeen xam ne seen frère, du ma wax fans ak fans, donc seen frère bi nga xamante ne doon na leen bégal de temps à autre, tey mi ngi nii, dem na gëstu ji, ñëw na, au moins def na benn pas de plus. Loolu rek la, mais du leneen, chéri.
Noo gisee théâtre bi ak série yu bari yi ak nouvelle génération bi? Avant dañ leen doon seetaan, nga nekk ci yoon bu bon ñu jubantil la, mais théâtre bi ñu bari nee nañ nouvelle génération bi moo yàq xale yi. Ñu bari nee nañ ñu koy bind scénario ñoo aayu. Tey ban moo nga ciy def, ban moo nga ciy wax?
Tout d'abord, ça me va droit au cœur parce que bu ñu toogee ba seetaanatuñu télénovela si sunu télé yi, di seetaan lu demee ni Pod et Marichou, dina ma neex, yu taxi, wiiri wiiri, di seetaan yo ku lim doo juum, waaye da nga dul matale. Mais pour vous dire que ne damay seetaan yëpp, Idole, Mbetteel, Jiixi Ja, yëpp dama leen di seetaan tant qu'ils sont. Lu ma ci échappé ci télé bi, après bu ma connecté woo xool ko. Donc dama leen di seetaan. Man je trouve pas que ni jàngale wuñ. Sama gis-gis la, man la engagé. Li ma gis mooy théâtre boo ko dee def, lenn li da nga koy wane wala nga wax ko, te boo dee yaraate da ngay dut baaraam ci góom bi. Donc gisuma ci ngaañ ñoom ñëpp nag, tant qu'ils sont laa wax de, ñi ngi teg seen tànk fi ñu ko war a teg. Waaye nag ku ràcc jëmale sa kanam mu dëll. Gàcce gaalaama waa Soleil Levant. Wiiri wiiri mi ngi bënn.
Muy bënn.
Mi ngi bënn, loolu ngay laaj.
Nee nañ yeneen série yi ma fay nañ wiiri wiiri.
Non, dootuñ ko defati ci àddina. Xam nga lu tax loolu? Wiiri wiiri dafa génne concept bu bees, seetlu ko. Donc muy concept boo xamante ni nit ñi maîtriser wuñ ko. Xam nga ñun ñëpp dañu yemale ci théâtre ci papa, yaay, doom ak kër. Macha Allah, Yàlla dafa defoon ñu ñëw indi comédie bi fi daaree ko ci ñeme nekkee, jaarale ñu ci yoon ñu ñeme ñëw. Mais biñ fi nekkee xool jànqeen ñu doy ñu, ñu jaar ci seen tànk. Dañ bi ñu ñëwee ñu nit bari nañu jaar ci sunu tànk. Macha Allah, liggéey noonu la. Donc il était temps tamit Aziz demaatoon jàngi ji, ñëw indi lu bees. Donc ñu jàngal sénégalais leneen.
Ñi am tuuti notion ci théâtre, am tuuti notion ci lecture française ak yàgg a fee seetaan yenn film français yi, donc du coup dinañ comprendre fi ñu jëm. Xam nga, déjà des fois di nga seetaan film, nit amam jóg dem liggéeyi, mu dellu si waat, dañ koy accepter le film. Pourquoi pas théâtre? Donc man je trouve que ni c'est trop super. Même su ma waxee lii, dañuy wax ni courage jëmale sa kanam mu dal, waaye nag kuy bay ci sa wewu tànk ngay dooree. Donc mi ngi noonu.
Nga ràcc mu jëmale si yow.
Ba mu jàllu.
Mooy moytoo sa noonu.
Non, man aw ma noonu. Man macha Allah, ñëpp ma bëgg. Des fois dama leen di suivre des commentaires yeeg bagages ci biir kii bi. Yal na Yàlla defal ñu jàmm ñun ñëpp, yal na Yàlla suturaal ñu, yal na Yàlla sàmm ñu te làq ñu fi yàq yegg. Sénégal dëkku teraanga la, dëkku yërmande la, dañoo bëgg comédien. Donc man loolu laa wax. Bu ma génnee nit ñi, en fait des fois da ngay dañ lay jox cër boo xamante ni yow ci sa bopp da ngay laaj est-ce que yow am nga mérité nga cër boobu. Donc du coup je les remercie tous vraiment. Ku bëggal sa bopp noonu nag yaa koy am, waaye man aw ma Bass Thioung, man du ma moytu sama noon ndax aw ma noon.
Merci, ñu ngi koy jaajëfal Mame Diarra. Nañ daaguwaat feneen ci Info Rewmi.
Kontaan naa ci yéen de. Bu ma leen waxee dara, yéen du ngeen ma gëm de. Ki may interviewé xale bu jigéen la de, mais ki may filmé xale bu jigéen la tamit. Donc jaajëfal naa jigéen ñi bu baax a baax, mais jigéen ñi ay jàmbaar lañ de. Li waroon a tombeeg wii nga xam dama leen defal poème bu mag.
Yàgg na.
Incha Allah, grande merci beaucoup.
Merci.